الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم إلى يوم الدين. التضامن في الإسلام تجربة محلية هو موضوع خطبة هذا اليوم. فنقول إن الحديث عن التضامن يشمل مفهومه وأدلته ومظاهره وآثاره والجهود التي تبذل لترجمته إلى واقع معاش من خلال تجربة دامت 33 سنة. Mbokk yi, li ñuy wax solidarité dafa doon lu mas a am wàccuwaay bu rëy ci lislaam. Mën nañ ne bokk na ci li lislaam indi mu taaral ko, mu rafetal ko. Bokk na ci li lislaam indi mu dëgëral diggante ñi nga xam ne ñoom la boole. Moo tax bu la neexee mën nga koo firee ci wolof Jàppante, jàppalante, jàppandoo, jafandu ngir njëriñu ñëpp. Islaam naka jekk dafa masa xëntuwoo na yittewoo taxawal mbooloo moo xam ne ñi dañuy nekk benn, kenn ku nekk nekk ci soxla yi ka ca des. Loolu nag ngir mu mën a am, faw mu leeral nit ñi yan mooy yoon ak yan mooy pexe yi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo ngir seenu ànd demee noonu. Kon jëmm yi ñooy am pastéef bu dañ cey boole kenn ku nekk war a mën a wuutu sa moroom fam la soxla wala fam bëggoon a nekk te nekku fa. Bu delloo ci alquran al karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ciy gis ay njàngale yu bari yuy màndargaal loolu moo wax. Li ci gën a fés mooy li muy wax ci suratul xujuraat. Daanaka sax mën naa ne suratul xujuraat mënees na ko tudde saaru jàppalante, saaru solidarité. Suratul xujuraat mooy la surat 49 du Coran. Boo ko seetee fi mu tàmbalee ba fi mu yem, day wax nan la jullit ñi def ba nekk benn, nan la ñuy jullit ñi def ba nekk benn, ba seenu ànd rafet. Donc foofu lay waxee ne innamal muminuuna ixwa. Ku jàng làkku arab da nga xam ne innama moom fu mu jiitoo ci wax rek day wane ne lépp daal lii koy tënk. Xanaa jullit ñi mënuñoo nekk leneen lu may ay mbokk. Autrement bu ñu nekkee leneen lu beneen, bu ñu nekkee leneen lu dul ay mbokk du ñuy jullit. Xanaa loolu la innama di tekki. Nii rek ngeen mën a mel, ngeen melee neneen kon nekku leen. Innamal mu'minuuna ixwa, maanaam ay jullit mënuñoo nekk lu may ay ak mbokk. Mbokk googu nag li mu laaj moom la ñuy wax nii fi mu ne nii mooy jàppalante. Te boo gisee ñu koy wax, c'est que dafay am ay jafe-jafe. Xeet wi ci jafe-jafe la juddu, màgg ci jafe-jafe. Waaye nag jafe-jafe yooyu yi koy wàññi mooy lii ñuy wax nii, jàppalante. Lislaam ci kenn nit la tàmbalee, ba mu yàgg ñu nekk ñaar, ba mu yàgg ñu nekk ñett, ba bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jógee 23 ans après ñu nekk 20,000. Loolu bu jàppalante amul woon du am. Te jàppalante ji du rek ay wax, rek njàngale. Ndax gis ngeen ne bi mu demee Madina mu tegu ci sax lu mat 2 at mu samp asaka, gannaaw bu mu soññee lu bari ci joxe leen alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Loolu mooy dépense yi nga xam ne danga koy def ci sa sago. Waaye nag comme am na ñoo xam ne ñiy fekk gawoo leen duñ def, mu daal indi azaka, daal di nga xam ne moom day farata, da nga koy joxe boo amee loo ko mën a joxe, boo ko joxoo ñu jël ko ci yow. Kon jàngale ne ay mbokk ngeen, da ngeen war a dimbalante. Waaye dafa am ci benn état boo xam ne moom fa àggee, gannaaw bu mu fraterniser matériellement, maanaam diw sa mbokk yi diw, ay doxalin fi nekk ak maanaam bi jullit ñi demee ba dem Màkk 13 at gannaaw bu mu juddoo, bu lislaam juddoo, ñu dem Madina, liy jëmmal liy tax solidarité mu du ñàkk ci lislaam dafa fés. Mooy ay doxandéem a ngi nii, seen alal la ñu ko bàyyi fañ jóge, fekk si ay mbokk. Mbokk yi am nañ tuuti lu bon, am nañu ay tool, am nañu ay alal, am nañu ay boutique. Donc il faut que ñu jël ci ñii jox ci ñii pour que au moins kenn ku nekk am le minimum. Loolu mooy mandargaal innamal mu'minuuna ixwa. Mën na ko wax rek ñu ne waaw d'accord, ñi ñëpp sama mbokk lañ, waaye nag bis bu ñu soxlaa nekkuma fi. Déedéet, gannaaw bu ne ay mbokk ngeen, dafa def fraternisation. Yow mii boole na la ak diw, Màkk nga jóge, amoo fi mbokk, kii mooy ci waa dëkk bi mooy sa mbokk, àndal ak moom, àndal ak moom. Ñu daal di koy gëm nag, maanaam xam ne innamal mu'minuuna ixwa lu ñu war a def. Kookee mu ne say mbokk, sa mbokk nga yow, kooku daal di commencé nangoo partage ak yow lépp lu ñu mën a partage, nangoo séddoo ak yow, nangoo bokk ak yow lépp loo xam ne lii lu ñuy bokk la. Xam ne noonu lañ mën a firee innamal mu'minuuna ixwa. Kon loolu moo am biñ demee Madina.
Ba jullit ñi mën a dund du mu normal. Bu doon loolu, ñi jógee Màkka ñëw amuñ fuñ dëkk, ñu jógee Madina tëj seeni kër, nit ñi ay doxandeem lañ, xamuñ leen, dañuy suñ bokk. Fekkoon noonu la demee, kon lislaam day fay. Waaye nag Yàlla mi bëggoon lislaam taxaw ak tànkam moo dundal solidarité boobu ci seen diggante, def ko ci seen xol, ñu nangu ko. Solidarité bi ñuy wax nag ñaari feeñ, ñaari anam la. Solidarité ngir dund ak solidarité ci dundiin. Solidarité ci dund mooy loolu ñu doon wax léegi, nga xam ne damay am ñett, ñu boole ma ak diw, ma jël benn jox ko di sa ñaar, au moins pour que ñëpp di lekk, ñëpp di naan. Maanaam solidarité wax day jël ci ñi jox ci ñële, muy luy dundal yaram yi pour que nit ñi am kàttanu mën a toppatoo seen borom ak ci nem leen ko sante. Loolu benn anam la ci, mais anam bi ci des mooy solidarité, mën nga ko wax moral, maanaam nit ñi ànd di dundandoo ci anam boo xam ne bii day tax li leen boole naat, day tax li leen boole naat. Maanaam mooy li ñu tudde ci beneen contexte al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Maanaam ni nit ñi mën a jàpp, nit ñi war a jàppalante ba kenn ku nekk am loo jàpp, noonu lañ war a jàppalante itam ba li nga xam ne moo leen boole dund. Maanaam li ñuy wax amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, nit ñi waruñoo seetaanante kenn ku nekk def lu la neex, puisque bu ñu amoon prospérité matérielle ba noppi teewut li nga xam ne mooy dundal seeni ruux, li nga xam ne moo tax ñu andi leen fi, li nga xam ne ci la ñuy amee teraanga ëllëg, ñu béccingeel ko, bu boobaa seen prospérité matérielle boobu day nekk musiba pour ñoom. Mooy rek ñi nga xam ne daal xamtoowuñ lu may li ñu yor yokk, waaye seen yoon ci nan la ñuy def ba am ko ak Masamba nan lay def ba am. Te loolu fu ñuy waxee solidarité mënuñ ko ñàkk a wax, ndax léegi même xam-xam bi ak xam lu Pastef bi laaj ak lu mu laajut, moom itam lu ñu war a séddoo la. Dañuy gis ñu baree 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 bare ñoo xam ne ñu dugg ci lu lislaam mayewut ngir am luñ dunde. Maanaam ñu bari tey, ni ko Souleymane doon waxee léegi, dañuy def lu dul noona loo xam ne lislaam mayu ko, te du tee pourtant ay jullit lañ, waaye pour ñoom dañoo yaakaar ne gannaaw dañ ciy dund te gisuñu leneen, mën nañ caa jàpp donte lislaam tere na. Bari na lool, bu ñu leen joxe ay misaal duñu xam nuñ maanaam day bari ba mu ëpp, waaye bari na ñooy def ñoo xam ne ñii ñu ngi def lu Yàlla nanguwut, lislaam nanguwu ko, te pourtant ay jullit lañu, waaye la leen ci jiwoo mooy dañoo gisul luñ ko wottee na loo xam ne moo ko tane, wala boog xamuñ ne lislaam aayal na loolu ñuy def. Te loolu tasaaroon tasaaroo goo xam ne gi maanaam réew mi xam-xam bi moom dafa des au point que ñu baree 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 bare am na yoo yaakaar ne kuy jullit xam na ko te fekk xamuñ ko. Donc njàngale mi du doy mukk domaine solidarité, mais nag kenn ku ne la nga xama ko su néew ba tax nga jub, na nga ko partagé, commencé ko ci sa njaboot, mais aussi ak say dëkkandoo ak ñëpp ñoo xam ne ñi boo waxee ñu déglu. Yàqu gii nga xam ne moom la ñuy jàmbat fi mu ne nii, lu ci baree bari ñàkk xam la. Donc xam-xam bi dañ ko war a tasaare. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu, ci wàllu mën a jàppalante ci ñi nga xam ne jub nañu, xamal ñi jubut, wax na ci lu am solo. Daf ne: mathalul mu'minina fi tawaddihim wa taraxumihim ka mathalil jasadil wahid, ida ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bil xumma aw bi sahari wal xumma. Dina jullit ñi daal ci toppante ak yërëmante ak àndandoo gi war a am seen diggante, dañu mel ni jenn jëm. Xam nga jenn jëm moom foo ci kaata rek li gis lépp yëg ko, sakkantuma nag boo jamee. Loolu idéal la, même saxaaba yi meluñu woon noonu, waaye nag da nga ko war a jéem, dañ ko war a jéem, ndax Yàlla moom lu mu la sant rek ak lu mu rëy rëy rëy, boo koy jéem mu def ci loxoom.
Waaye nag boo fa jekkee naan lii di moom dañ koy wax rek waaye kenn mënu ko, doo ko man. Waaye nag boo ci duggee rek Yàlla dina la ci dimbale. Te loolu ñun ñaa ngi koy gis. Donc nañ xam ne loolu noonu lañ war a mel, te buñ ñu jéemee mel Yàlla dana ci def loxoom. Anas ibn Malik itam jël na ci moom mu ne kenn du gëm Yàlla gëm gu mat sëkk. Waaw, bu ñu nee kenn du gëm Yàlla, du kenn du gëm Yàlla dans l'absolu, mais kenn du gëm Yàlla gëm gu mat sëkk bu fekkee soppaloo sa moroomum jullit li nga soppal sa bopp. Maanaam ko bëgg sa gëm mat, na nga àgg ci li nga bëgg ci lu baax pour sa bopp, nga yéene ko itam nag sa moroomi jullit. Ñii firi xadis boobu dañuy wax ne foofu la ci yonent bi bëgg a leeral mooy ne gëm Yàlla du mat kenn ci jullit ñi sa ak gëm Yàlla du mat bu fekkee bëggul pour moroomum jullitam ci wàllu ay topp Yàlla ak ci wàllu def lu baax lu jëm ci diine ak ci àdduna lam bëggal boppam. Fekk bëggalul moroomum jullitam lam bëggal boppam, nee na ak gëmam du mat. Waaye du yem foofu itam nag, da koy sibal bañal ko li nga xam ne moom la bañal boppam. Loolu day laaj bu fekkee gis na ci moroomum jullitam ak manqué, ñàkk xam-xam, xamadi, mu def lu man ngir yéwénal ko. Loolu itam lu am solo la, puisque boo wonee nit ki nga xam ne dafa manqué wala dafa réer ne yow li jombaleen ko sa bopp rek, wala nga woon ko ak xeebeel, day des ca loolee. Waaye da ngay nangu nag, nangu ne kii li nga xam xamu ko, kon da nga ko war a, nga war a wàcc ba ci niveau nga waxtaan ak moom, laabiré ko ba mu xam ne lii mu nekk ab jullit war na koo weesu. Kon loolu la xadis bi di tekki. Te day laaj nag bu fekkee bëggal nga sa moroom la nga bëggal sa bopp, quel que soit secteur bi nga nekk, nga ci jëfandikoo ak maandu, maanaam doo bëgg réaliser sa intérêt bopp du tax nga fàtte intérêt ñi ci des. Maanaam boo dee fonctionnaire, na nga nekk ci disposition nit ñi, bu laaj alal ci li nga xam ne dañ lay fay pour nga def ko, li ñuy wax bakchiche wala pourboire wala noo ko mën a tudde ak ger. Feneen foo mën di féete la nga fay def, na nga ci bàyyi waale xel loolu, xam ne yow ñi ngay jëflanteel say mbokk lañu, donc da ngaa war a jëflante ñoom ci anam ba mu gën a rafete, te bul séntu ci ñoom leneen lu may payoog Yàlla bi nga xam ne moo la sant nga def loolu. Bu ñu nee solidarité, jàppante ak jàppalante dafay am ay jeexit nag, puisque même ñi nga xam ne ñooy ay suñu mbokk jullit yuy dund ci réewi tubaab yi, tubaab yi tuub dañuy wax ne bokk na ci li leen tax a tuub liñ gis ci jullit ña fa nekk ak jàppante ak jàppalante, puisque société tubaab yi société individualisme, ay individualiste lañu. Ñoom moom ku daanu da ngaa ñàkk chance, da ngaa ñàkk chance moo tax nga daanu. Donc kenn ku nekk sa bopp. Bu ñu gisee nag communauté boo xam ne bii macha allah bu ci kenn sëqatee rek ñëpp ñëw wër ko toppatoo ko ba mu nekkaat na meloon, alors loolu da leen di bett, ndax dañoo defoon ne loolu nit ñi dépassé nañ ko. Donc am na ci tubaab yi tuub yoo xam ne nee nañ li tax ñu tuub mooy solidarité bi ñu gis ci communauté bi musulmane bi nekk ci seen réew, gisuñu ko ñoom ci seen diggante. Seen diggante. Kon bokk na ci jeexit yi jëfe loolu, dana tax ñun ñuy xemmem lislaam. Ñi nekk ci biir lislaam itam danañ am fierté ci li ñu nekk, parce que ñu ngi nekk ci ab groupe boo xam ne bii dañoo jàpp seen bopp comme ay mbokk. Dana itam yokku seen positif ci lislaam, parce que da nga Yàlla def na defal lii nga def ko, gis ci ak jeexit ci wàllu sag yokkute yow. Bu la nee asaka du wàññi alal mais da koy yokk, nga def ko gis ne sa yokk sa gëm dafa yokku, ndax digal nañ lañ nga def. Ensuite sa alal tam mi ngi yokku parce que Yàlla da ci def baat. Alors loolu kon jeexit la buy wane ne solidarité dana am lu muy indi ci ak yokku ci biir ñi nga xam ne ñoo koy def. Niki noonu itam bokk na ci liy rëqal ay communauté, ay société, mooy Kenn ku nekk xalaatoo lu may sa bopp, maanaam kenn ku nekk la la war sa diggante ak sa morom nga ko def. Waaye bu ñu demee ba solidarité wu am, nit ñi fay seen asaka di dimbalante, loolu day tax cohésion am ci biir communauté, day tax nit ñi gën a taqaloo, gën a yëgante. Parce que bari na ay dëkk yoo xam ne li koy bokk na ci li koy déstabiliser mooy ña fa gën a riche, kenn mënut a am ci ñoom dara. Bu ko defee am na ñoo xam ne ñi seenu dëng fu ñu leen jekkoo ci seen kaw lañ jëm, fu ñu leen jekkoo ci seen kaw lañ jëm, parce que ñi dañ naan ñii nii rek lañ mën a amee ci ñoom dara, duñ saraxe, duñ maye, duñ donc loo jël ci ñoom baax na. Donc solidarité bi bu amee ci nam war a amee, dana tax kenn ku nekk yéene sa moroom lam yor yokk, puisque lam ci war a def mi ngi ko ciy def. Maanaam au lieu que nga koy añaane ba boo sañoon lim yor naax saay, au contraire bu fekkee ma nga cay def loo xam ne ñëpp koy jëriñu, da nga koy yéene mu yokk pour que li muy def ci lu baax mu gën koo mën a def. Moo tax ñenn ñi boo leen joxee njekk dañ naan Yàlla na nga ko yàgg a mën a def, parce que pour ñoom sa njekk seen njekk la. Waaye bu fekkoon ne ngaa jekk te doo ci defal kenn dara, buñ la newul Yàlla na nga ko ñàkk itam ñu ngi koy xalaat, mais duñ ko mën a wax waaye ñu ngi koy xalaat. Donc solidarité bi day tax kenn ku ne yéene sa moroom lam yor yokku bala nga xam ne moom la daan def naka jekk ci lu baax di gën di bari. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Léeg-léeg day am ay coïncidence yoo xam ne yi li muy am du bari. 33 at ci gannaaw, le 4 septembre àjjuma la woon. 33 at en 1987, 4 septembre àjjuma la woon. Tey 2020, 4 septembre di àjjuma. Mu fàttali ma nag loo xam ne lañ ko defoon ci 1987 ci àjjuma jooju, mooy 32 sénégalais dañoo dajaloo ci institut islamique, jàpp ne jaadu nañu tabax, ñu taxawal loo xam ne li jëmmal li ñuy tuddee solidarité. Te loolu li tax ñu wax ko mooy dañoo gisoon ne ñun dañ daan dund ci solidarité ñeneen, te pourtant ñooñee nga xam ne ñoom la ñuy dund ci seen solidarité lañ def, man lañ jàpp ne moo tax ñu koy def mi ngi ci ñun, wala yaakaar nañ ne mi ngi ci ñun. Donc lu tee ñun ñu essayé 32 nit ñooñu ñu ci bari wuy ji nañ seen borom, waaye ñu xam lañu ci dëkk bi, ñii ay avocat lañu, ñii ay borom xam-xam yu mag lañu, ñii ay médecin lañu. Yal na leen Yàlla fay seen jëf, fay sax lu kawe seen jëf fañ nekk. Ñu taxawal kon mbooloo moomu. Bañ ko taxawal itam Yàlla def ci loxoom nag, def ci barke. Ñu bari daal leen ci fekk si, nangu ci def seen xaalis, mu nekk ab sac. Ndax bu njëkk dañ daa def luñ fu ñu jaaxlee rek daal dem ci bitim réew. Ba mujj sax am na ay réew yoo xam ne dañoo xawoon a jéppi, dañ daal ñun ay jullit liñ xam ci ñoom mooy dañuy def lañ man ñoom ba noppi, dañuy def lañ man ba noppi, ñu soog a seet nag ku leen ci yokkal leneen. Waaye foo wëlbatikoo rek dem ci bitim réew kooku jaadu, loolu dégg naa ñu koy wax. Kon ñooña bañ dajaloo dajale seen yëf, nit ñi xam ne ay kilifa lañ ci dëkk bi, luñ dugg lu sérieux la ñu fekk leen ci, dañuy daal nag am ay moyens yoo xam ne yi may na leen ñu faj fi ay jafe-jafe yi fi amoon. Ci jamono ja 1988, bu ngeen di fàttaliku, amoon ay inondation yu kenn mës a dégg fii, def nañ ci seen loxo. At ma ca teguwaat Yàlla dogal suñu problème yi suñu diggante ak Mauritanie, am ñun ñu baree baree bari ñoo xam ne dañ leen ne ca pete Mauritanie teg leen fii te xamuñ sax Sénégal, xamuñ fi kenn. Yooyu itam def nañ ci seeni loxo. Ak gannaaw bi yeneen accident yi fi am, mu ne affaire Sonacos bi ak yu baree bari, yooyu yépp def nañ ci seen loxo. Te nag li gën a am solo mooy dañ ko daan ànd ak autorité yi. Xam nga autorité dañoo xaw a fiir, dañuy defe ne boo dee def ci biir nit ñi te àndoog ñoom day mel ne dañuy bëgg da ngay wut base wala da ngay wut mbooloo. Donc loolu moo taxoon ñu bàyyi ci xel di ànd ak autorité ci lépp, ministère bi ak affaire sociale ak kuréel yi maanaam ñuy wax ay ONG yoo xam ne gouvernement bi xam na leen, wóolu na leen, ñoom ñëpp dañ daan mbooloo mi dañ daan ànd ak ñoom di def ay li ñuy liggéey lépp ñu koy defanteeg ñoom, ñu koy defandoo ak ñoom.
Ba loolu taxoon ñu am réussite lool lool lool, ba gouvernement bi wóolu leen ba jox leen sax benn terrain bu mag boo xam ne bi 7200 mètres carrés la. Loolu ci jamono Abdou Diouf la woon. Bu fekkee mii ngeen Patte d'Oie, côté Patte d'Oie, boo jógee Patte d'Oie mel ni ku jëm Dakar, da nga gis benn terrain bu nekk foofu. Loolu Abdou Diouf moo ko joxoon mbooloo moomu. Booba ñu ngi ci jublu woon def fa benn centre de formation professionnelle, parce que gis nañ ne bari na ci xale yi ñoo xam ne ñu am bac yem foofu, wala sax ñoo xam ne duñ ko am, ko defee ñu wutal leen foo xam ne dañ leen fay former, ko defee bu ñu génnee daal di mën a am ay fu ñu mën a jàpp, lu ñu mën a liggéey. Li xew nag toujours mooy lépp loo yëkkati te l'islam tax nga yëkkati ko ci Sénégal, dana am ñoo xam ne dañ naan du jóg, dañ cey dogg ne du jóg. Loolu la mbokk mi wax léegi ci affaire seytaane. C'est vrai, seytaane mooy suñ noon, suñ premier noon mooy seytaane. Mais Yàlla xamal ne ci biir nit ñi aussi am na seytaane. Ah, mi ngi wax ci shayatinul ins, shayatinul ins yuxi baaduhum ila baadin zuxrufal qawli gururan, ci suratul al anam. Kon lépp lu waay yëkkati rek ak fu mu ko yëkkatee, ak moo xam muy cadre tariqa, moo xam muy cadre l'islam pur, moo xam muy leneen, am na ci nit ñoo xam ne ñii dafa mel ni ñoom dañoo bëggul l'islam am ndam fenn, donc dana jóg ngir yàq. Moo tax faw nga am ay jafe ci lu mën di doon. Moo tax association boo fi gis rek wala organisation boo fi gis, am na jamono amoon na ay jafe-jafe yu bari. Waaye nag Yàlla moomu ñu wax ne seetaane sunu noon la, wax na itam ko am doole la, wax na itam ay limitam. Daa nee na inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun. Am na foo xam ne bii nag boo fa àggee da ngay taxaw. Innama sultaanuhu alladina yatawallawnahu walladina hum bihi mushrikun. Maanaam am na ñoo xam ne ñi ci seenu dogu ak seenu sellal ngir Yàlla, seytaane ak lu mu bare bare doole du leen mën a daane. Loolu moo tax nit ñi am yaakaar ba la nga xam ne moom la ñu def naka jekk ñu nekk ca di ko continuer ba tey jii may wax ak yéen. Di ci am itam nag ndam, doonte léeg-léeg du demee nag na nga xam ne noonu lañ ko bëggee woon. Kon ayuha almuslimun, inna Allaha amarakum bissalati wassalaami ala nabiyihi, fa qala jalla min qaa'il: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin sahibi alwajhi al-aghar والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر.